Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Subhaanahu wa taala nangul suñu koor ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xam ne am na aajo, yal na ko Yàlla saafara. Waaye képp koo xamante ni ka am na tawat, Yàlla na Buur bi subhaanahu wa taala fëgg sa bopp ba nga delluwaat ci sa njaboot ci barke laa ilaha illa Allah Muhammadu rasulullah. Mbokk yi, kon ñëwaat nan àndaat ak yéen ci li nga xam ni moom mooy tawfeexu koor. Ñu nekkoon ak yéen ci li nga xam ni sopp nañ ko ci ki nga xam ni aji koor la. Mbokk yi, ba tey bokk na ci li nga xam ni sopp nañ ko ci aji koor ji, mooy moytundi ko li nga xamante ni que moom mooy ngistal. Te mbokk yi, ngistal dafa nekk jëf joo xam ni jëf ju sew la, jëf joo xam ni dafa yàq jëfi doomu aadama bi. Ndax mbokk yi, ngistal dana waral nit ki liggéey te du fayeeku, ndax ba nga koy def danga jël jëf ja gaaral ko doomu aadama yi, bàyyi sa boroom subhaanahu wa taala. Moo tax jullit bi war na moytandiku jikko yu sew yooyu, mooy lu mel ni ngistal. Taw ngistal bokk ci jikko yi ni tudde arasail. Mbokk yi, lan mooy arasail? Ay jikko yoo xamante ne que su nekkee ci nit ki, dana bari lool lu muy yàq ay jëfam. Nga xam ni moom daanaka ni jëf yi mi def du ca am fayuk Buur bi subhaanahu wa taala. Bokk na ci rasail, mooy li yàq jëfi doomu aadama bi, bokk na ci al ujbu. Al ujbu mooy lan? Mooy naw say jëf. Maanaam nit ki jàpp ni daal lépp lu mu def rek daf ko war a naw. Nga xam ni soo den fanaane di julli ba asamaan set sax, waroo ko naw, waaye danga war a jàpp ni loolu daal lu néew la ci li ma defal Buur bi subhaanahu wa taala. Ndax Yàlla méritoowul nit ki di ko cof, Yàlla dafa méritoo nit ki di ko topp te bañ koo boole ak dara, moom Buur bi subhaanahu wa taala. Te ñaw jëf boobu su xësee nekk ci doomu aadama bi, bu yàggee dafay tayal ci ay jëf yu baax, ndax danaa man daal maa ngi julli, maa ngi woor, maa ngi def loo xamante ni que lu baax la, kon loolu rek doy na. Waaye mbokk mi, bul def loolu. Lépp loo def ci lu baax rek, xeeb ko, nga bàyyi ko ci sa ginnaaw, nga xool li nekk ci sa kanam. Waaye bokk na ci jëf yu sew yooyu nga xam ni dafa yàq jëfu doomu aadama bi, mooy asumaa wala asumaatu, mooy déggtal. Lan mooy déggtal? Mooy nit ki daal dafay def lu baax, waaye bu koy def daal day bëgg doomu aadama yi di ko dégg. Nga xam ne buy dimbali nit sax day bëgg nit ñi dégg ko. Nga xam ne nekk na loo xamante ne que lu yaatu la ci jamono bi léegi bi. Nga xam ne nit ñi buñ lay dimbali, dañuy bàyyi ba nit ñi taxaw ñu soog laa dimbali, ngir bëgg nit ñi dégg ko, waaye ngir bëgg nit ñi daal di koy waxtaane. Loolu jullit bi war na koo maytu, ndax dafa bokk ci jëf yi nga xam ni su duggee ci jëf yu baax daf koy soppi ay jëf yu bon, waaye daf koy soppi jëf joo xam ni danga koy liggéey waaye doo fayeeku. Ndax Buur bi subhaanahu wa taala moo nu jàngal ci Alquraanul Karim ni ëllëg yowmal qiyaam, dem leen ca ña nga xam ni dañ doon ngistal. Ñooñu suñu dikkee, ndax dinañ fekk ci man ak fay? Déedéet, lu nu fekk ci Yàlla Buur bi subhaanahu wa taala ak fay. Ndax Yàlla nag buur bu am fulla la, waaye buur bu am fayda ci boppam la, moom Buur bi subhaanahu wa taala. Lépp looy def boole ko ak kaneen, Buur bi subhaanahu wa taala bàyyi ko ak kooka, ndax kooka dana la fay wala du la fay, amul lum lay faye. Buur bi subhaanahu wa taala rek moom ak fay. Kon jëf yooyu nit ki war na ko fexe ba mu denc li nga xam ni moo di ab xolam. Waaye bokk na ca tamit mooy ngistal mi ñuy wax, mooy arriya. Ngistal sax, boroom xam-xam yi wala yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo nu jàngal ni dafa dajale saxaaba yi ba saxaaba yépp toog, mu ni: "Ndax xam ngeen bokkaale Yàlla bu ndaw?"
Ndax xam ngeen bokkaale Yàlla bu ndaw? Saxaaba yi nag danoo amoon ay teggin ci kanamu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba yonent bi alayhi salaatu salaam bu leen musaana laaj dara, dañ koy delloo laaj bi. Ñu ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam: yow daal yàgg Yàlla buur bi subhaanahu wa taala yéen a xam lan mooy bokkaale bu ndaw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni leen bokkaale bu ndaw moom mooy ngistal. Arriya mooy bokkaale Yàlla bu ndaw. Kon mu nekk bàkkaar bu daase boo xam ni nit ki war na cee bàyyi xel, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dem na ba tudde ko bokkaale Yàlla bu ndaw. Te ku ne xam na ni Yàlla buur bi subhaanahu wa taala nee na bokkaale bu mag ba du ma ko jéggale, waaye bokkaale bu ndaw bi moom mooy riya, dafay yàq ay jëfi doomu aadama bi. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal ko saxaaba yi, waaye daal leen di wax ni leen maytandiku leen ko. Moo tax saxaaba yi seeni jëf daray ngistal nekku ca, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay jëfam daray ngistal nekku ca. Lépp lu mu def rek daf ko def ngir jëmmi Yàlla buur bi subhaanahu wa taala. Ab jullit nag noonu la war a mel. Bu mu wax ni ana maa naas in axsanu axsanu wa in asau asau. Man daal maa ngi ci ginnaaw doomu aadama yi, lu nu def ma def ko, lu nu bàyyi ma bàyyi ko. Te dafa bari lool ci jamono ji ñu toll, muy ay jullit yoo xam ne dañuy réerandoo. Buñ gisee nit di def dara rek ñu daal di koy def, waaye amuñu li nga xamante ni que mooy yéene boo xam ni yéene bu sell la. Ab jullit du mel noonu. Man daal nit ñi laa àndal, lu nit ñi def ma def ko, lu nit ñi bàyyi ma bàyyi ko. Comme ni ko Olof Njaay di waxe yenn saa yi naan yaramu neen sax dafa ñaaw, waaye bu ko ñëpp defan mu rafet. Ab jullit warta def loolu ala kulli xaalin. Ab jullit buy def dafa war a xool kitaabullahi wa sunnati rasul, lan la Alquran wax ci li muy def, waaye lan la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ci li muy def. Su ko defee rek dana dajeek fayuk buur bi subhaanahu wa taala. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, jikko yooyu aji woor ji na ko maytu su nekkee ci weeru koor ak bu nekkul ci weeru koor. Ndax mbokk yi, jaamu Yàlla bu nu ko tënk ci weeru koor kese, ndax buur bi subhaanahu wa taala dañoo wàcce ci àdduna pour ñu jaamu ko. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liyabuduni. Yàlla nee na binduma jinne ak nit lu dul ñu jaamu ma. Kon ñun sunu wàcc ci kaw suuf dara sababu ko lu dul jaamu Yàlla buur bi subhaanahu wa taala. Te mbokk yi, nanu gàccal malaaka yi nga xam ni bi Yàlla buur bi subhaanahu wa taala waxee ni leen damay bind doomu aadama wàcce ko ci kaw suuf mu wuutu ma fa. Lu ko malaaka yi wax? Malaaka yi dani ko: yow Yàlla buur bi subhaanahu wa taala, ndax da ngay bind koo xam ne su demee ci kaw suuf si da koy yàq? Ndax yow Yàlla da ngay bind koo xam ne su demee ca kaw suuf dafay rayante? Ndax yow Yàlla da ngay bind koo xam ni su demee ci kaw suuf dafay def lu bon? Malaaka yi loolu lan waxat buur bi subhaanahu wa taala. Waaye Yàlla wax leen ni leen: inni a'lamu ma la taalamuun, xam naa loo xam ni xamu leen ko. Kon ñu gàccal malaaka yooyu pour lan nga xamante ni que jortan nañ ko ci ñun. Moo tax bi Yàlla bindee Aadama alayhi salaatu wasalaam, daf leen a woo ba nu ñëw, mu ni leen sujjootal leen Aadama alayhi salaatu wasalaam, ndax jàppan na ni ñoo gën doomu aadama yi, jàpp na ni ñoo gën nit. Moo tax bi Yàlla bindee Aadama alayhi salaatu wasalaam ni leen kaay leen ngeen sujjootal ko, ndax kii moo leen gën, ndax yéen da ngeen a naase woon erreur, da ngeen a waxan loo xam ne waru leen koo wax ci ki nga xam ne mooy Aadama alayhi salaatu wasalaam. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, jaamu Yàlla kon jullit bi waru koo yemale ci weeru koor, waaye dafa war a xam ni lu buur bi subhaanahu wa taala teg ci ak ndoddam la ba keroog muy wàcc, ba keroog muy génn àdduna, du ko mos a wàcc ala kulli xaalin. Kon loolu mooy sabab bi nga xamante ni que moo tax Yàlla buur bi subhaanahu wa taala wàcce ñu fii ci àdduna. Mbokk yi, bokk na ci ba tey li nga xam ne sopp nañ ko ci aji koor ji mooy xiyaamul layli. Ñu xam ne xiyaamul layli, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana ko def ci weeru koor wépp, waaye nag rawatina 10 fan yu mujj yi, ndax 10 fan yu mujj yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam su musaana jot da daan sonal ak njabootam naa jóg leen ngeen def xiyaamul layli. Mu nekk loo xam ni lu am solo la, nekk loo xam ni bokk na ci li nga xam ni dafay gaaw a may nit ki àjjana, ndax bu nu jàngee aaya bi Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma rasaqnahum yunfiqun. Bokkoon na ci li nga xam ni ay nit lan ñoo xam ni Yàlla buur bi subhaanahu wa taala daf leen a tagg ci Alquran, mooy ña nga xamante ni que bu guddi musaana jot, dan daan jóg di julli, dan daan jóg di jaamu Yàlla buur bi subhaanahu wa taala. Ndax mbokk yi, boroom xam-xam yi nee nan julli guddi moo gën julli bëccëg. Ndax julli guddi, li tax ñu ni moo gën guddi bëccëg, liñ doon waxtaane léegi da caa deñ, muy ngistal. Ku ne xam na ni laal sa mbàjji, mbàjj mi nooy lool, waaye sedd bi metti lool, nga daal di dindi mbàjj mi dem jàpp, jàkkaarloog buur bi subhaanahu wa taala, lu metti la. Moo tax moo nekk loo xam ni lu bari ngëneel la, nekk loo xam ni lu bari la ci buur bi subhaanahu wa taala di faye. Moo tax nee na bokk na ci li nga xam ne gaa yu baax yi dañ koo dond mooy xiyaamu layli. Bokk na ci li nga xam ne ñoom dañ koo dond, nga xam ne ñi nga fi dégg yépp ñu leen di tudde ay nitu Yàlla, su guddi musaana jot daanu ñu newal nelaw guddi gépp, waaye daan jël genn xaaj gi ñu nelaw ko, waaye jël benn xaaj bi jox ko buur bi subhaanahu wa taala. Mbokk yi, kon waxtaan bi jeexul, topp leen ñu ci sunu jataay yi nga xam ne mu ngi sunu kanam, incha Allahu rabbi. Di ñaanalaat ñépp jàmm te di ko sàkk ci yéen ñu ñaanal ñu ko. Di ñaan ci màggug buur bi subhaanahu wa taala mu nangul ñu sunuy jaamu Yàlla, waaye mu jéggal ñu sunuy bàkkaar ci barke Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.